Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Neexul ba neexul, waaye daal bayra am na, ndax ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamante ne tudd na lu jëm ci wàllum beñe, nit ñi ñu ngi fëx di xëccoo li nga xamante ne moo di beñe yi nga xamante ni ay jamono da daan lamb ci place yi, bopp koñ yeeg fépp fi nga xam ne doon ko daan jaay. Jamono yi moo nekk grand place boobu, fa la nit ñi toog naan dañuy jënd beñe, ñii di ko jënd di wër ci mbedd yi, comme leen gisoon démb kuy wër naan beñe addiyee Sonko, ñii di ko jëndaat di ko mayaat, ñii di ci fàggu lu bëree bëri, ñii démb ndékkiwun mburu ndax beñe. Waral boulangerie yi laal na leen ndax lu jëm ci wàllum beñe bi nga xam te ne jël nañ ko bàyyi fa li nga xam te ne moo di wàllum pain, nekk loo xam te ne lu doy doy waar la. Kon kii di Sonko daal, ay mbiram nekk na loo xam te ne lu yéeme yéeme la. Xam naa daal mi ngi noonu. Kon mbokki internet yi wala mbokk yi ñuy suivre ñëpp ci Tas Info, wéy leen di abonné. Waaye daal ñu leen laaj lan ngeen ci xalaat daal ci lu jëm ci wàllum beñe yooyu, ndax ñu séddale ci.